Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, maa ngi tudd Adama Gueye, di artiste, danseuse et comédienne, nekk Arco bu Thiès. Voilà, di yëngu ci art bi daal.
Macha Allah. Waaw. Tey ñu ñëw fi jóge Dakar, ñëw fekk si leen fi, ngeen fekk ngeen préparé benn festival boo xamante ne le 6 la ba le 12. Tey lan nga ñu mën a wax ci festival bi?
Waaw, li ma mën a wax ci festival bi mooy ñoo ngi si di nekk ci préparation yi. Voilà, di nekk ci répétition yi aussi. Mooy xale yi nga xamante ni ñoo war a jouer spectacle bi. Instant bi ci lañu nekk. Après def ay réunion ak yooyu noonu. Suñu paree nekkaat ci xale yi di répéter ak ñoom ba keroog seen heure ñibbi, ñu daal di ñibbi, voilà.
Nan nga gisee festival bi nga xam ne nit ñi ñu ngi siy jàpp, ñu si war a jàpp, ñu siy jàpp bu baax?
Waaw, fii moom Sénégal sax laay wax, pour nga organiser festival jàpp ci, bon, day xaw a metti trop quoi. Ñenn ñi moom ñu ngi ciy jàpp, mais am na ñoo xamante ni moom vraiment, bon, doy na waar daal. Mais la Yàlla xam doy na. Mais am na ñu ciy jàpp bu baax nag moom, vraiment am nañu ci jàpp bu baax. Te voilà, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ñi nga xamante ni ñoo ciy jàpp, parce que Thiès dafa doon loo xamante ni artistes yi dañu sonn. Donc ñi nga xamante ni ñooy autorités yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mairie beeg yooyu noonu, bu ñuy def genre festival yi, dañ cee war a jàpp bu baax a baax a baax, parce que organiser festival nekkul lu ndaw. Ay nit dañuy jugee fu nekk, Dakar, Thiès, fu nekk dans le Sénégal. Donc dañuy ñëw ci festival te da nga leen héberger, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Yooyu yëpp mi ngi ci daal, moo tax nit ñi war cee jàpp bu baax a baax a baax.
Tey jii nga nekk artiste, nekk jigéen, nekk ci milieu bi nga xamante ni gars yi ñu ngi leen di dëkkal fu nekk, di leen waxal lu nekk. Tey nan ngay dundee mbir yooyu?
Waaw, bon, man personnellement, bon, li ma nekk dama cee nekk, boolewu ma ci wax, boolewu ma ci dara. Donc di ko dund ni mu waree, parce que li ñuy def nii, art bi ñuy def nii, maanaam théâtre bi ñuy def, métier la comme yeneen métier la. Mi ngi mel ni ki nga xamante ni dafa yëkkati cartable am dem bureau, ñun noonu lañ ko jàppee, parce que c'est un métier noble boo xamante ni, voilà, mën nga cee am lu nekk nag boo ci jàppee teewoo bàyyi, parce que dafa nekk yoon boo xamante ni dafa gudd ta metti, doonul loo xamante ni dafa yomb daal, surtout ci jigéen. Avant moom metti woon na trop, parce que yaay yeeg parents yi dañ daan xalaat boo ci nekkee da ngay yàqu, boo ci nekkee doo ci am lu baax, nekkul loo xamante ni dafa baax, dañ ciy fo daal. Mais ñoom comprendre wuñu woon moment boobu que li nga métier bi nga nekk mën nga cee maanaam am dara daal, mën nga cee am dara. Parce que man bi ma ci nekkee ba léegi, man ci laay suturloo. Li may am ci laa ko am, li ma am yëpp mën naa ne ci laa ko am. La plupart nag, li ma am yëpp ci laa ko am, te dara mayu ma ko lu dul sama fulla, sama fayda, sama caractère. Parce que boo nekkee jigéen nekk ci milieu bi, da nga war a am fulla, xam fooy teg sa tànk, maanaam joxe exemple daal boo xamante ni yow nit ñi dañ lay naw, dañ lay jox cër, respecté la. Moom man daal loolu laa ci gis.
Tey boo gisee ñi nga xamante ne dañuy nekk di jouer ci téléfilm yi, di wane seen i cër wala ñuy wane seen i ma def affaire yu ñaaw, tey nga dégg ñu leen di saaga ci internet wala nga koy dégg ci dëkk bi, yow lan la lay def ci yow en tant que jigéen?
Waaw, daf may metti d'une part, daf may metti d'une part, mais du ma metti d'une part, parce que ñun on est des comédiens, on est des acteurs. Donc am na yoo xamante ni xëy na peut-être li ngay jouer moo koy laaj, mais benn Adama Gueye du nekk ci mbedd mi di wane ay cëram wala muy wane ay taatam wala leneen ak leneen. Mais ci série yooyu rek moo la ko mën a defloo, théâtre moo la mën a defloo lu nekk. Fii nag Sénégal dañu am sunu culture, am sunu aada yoo xamante ni maanaam jigéen dafa war a nëbb cëram, dafa war a nëbb cëram. Mais jamono ji boo gisee ni muy doxee, gars yi des fois dañuy imiter tubaab yi, te imiter gi ñuy imiter tubaab yi noonu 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 moo waral xëy na peut-être ñuy def yenn yi. Te le monde cinéma wala le monde bi nga xamante ni téléfilm yi la, donc am na yoo xamante ni daf koy laaj, moo tax ñu koy def. Donc man gisuma ci inconvénient en tant que artiste, gisuma ci inconvénient.
D'accord nga see ñoom quoi.
Waaw, d'accord naa ci ñoom, parce que bu ko fekkente ni film bi da ko laaj, mais bu mu nekk, bu mu fës de trop quoi, bu mu fës de trop. Parce que man personnellement, ku ma doon jouer loolu du ma ko jouer, parce que question de bëgg-bëgg la rek. Parce que am na ñoo xamante ni boo leen waxee jouer ma lii nga génne sa cër, dañ naan la franchement du ma signé loolu, mënu ma koo jouer. Mais am na ñeneen ñoo xamante ni moom dañ koy nangu, loolu day am.
Différence bi mooy bëgg a laajte mooy lan moo tax yow en tant que artiste nga bañ loolu ba pare d'accord ci ñi koy def?
Bon, en fait lu tax ma d'accord ci ñi koy def, parce que ñooñu seen vice la, ñooñu bëgg nañ ko, xëy na peut-être xalaatuñ ci leneen. Mais man personnellement, bu day man xalaat naa ci sama suba quoi laa ciy xalaat. Parce que nit looy def lu nekk ak loo nekk nekk artiste, mën nga cee sóoraale suba, parce que am na yoo xamante ni du fay mukk.
Day continuer. Man foofu laay waxee quoi.
Ok.
Waaw.
Artistes yu bëri dañuy toog di mer wala ñuy kaas, di génn ci internet di kaas naan gars yi leen di joué loolu, dañ leen di profité, di leen def loo nag su dul noonu pour ay chantage ak yooyu. Est-ce que yow mën ngaa mës ngaa dund lu mel?
Man jamais, jamais. Man soo may liggéeyloo di ma chantage, je préfère sax ma bàyyi liggéey bi.
Mais mos nañ la ko proposé quoi.
Non, bon, mës nañ ma ko proposer une fois, mais ça n'a pas réussi. Réussirul quoi. Mës nañ ma ko proposer une seule fois, mais réussirul quoi.
Tey boo gisee ñuy def loolu tey, lan lay def ci yow en tant que artiste?
Bon, en fait daf may metti trop, daf may metti trop, parce que d'une part nee naa bëgg a jouer wala bëgg a génn télé wala bëgg a fës, vraiment bu ñu jaral yenn yi, parce que nit ku nekk gor nga. Nit da nga war a sàmm sa ngor, sàmm sa dignité, sàmm sa personnalité ba kenn du la yeb. Parce que am na yoo xamante ni en tant que jigéen boo ko defee, nit ñi dañ la ciy yeb, dañ la ciy ŋàññ, maanaam dootoo jarati dara ci dëkk bi, dootoo jarati dara ci dëkk bi, parce que nit ki loo ko may rek loolu la loolu lay jël. Maanaam comme nan lañ koy waxee, nit ki loo xamante ni buggoo ko def, kenn waru la ci forcer, kenn waru la ci forcer. Waaw, mais uude moom nu mu la gisee rek noonu la lay ëwale.
Dëgg la, noonu la gisee noonu la lay Tey jii wax nga ni carrément li nga am yëpp aar moo la ko may.
Noonu la lay ëwale. Waaw.
Respecté nga ko, def nga ko lépp. Tey lan nga ci dund loo xamante ni tey boo ko xalaatee rek sa xol bi day tàng, dala metti trop?
Bon, man li ma ciy dund mu may metti trop, lenn rek la, mais suñu nekkee di liggéey, ngay ñàkkal fayda liggéey bi. Man benn instant loolu moom may metti. Te am na ñoo xamante ni dañuy nekk ci métier bi, duñ ci am xam-xam, dañ ci jaay làmmiñ bu rëy. Loolu aussi daf may metti, parce que loolu yëpp da cee am. Da ngay gis ñoo xamante ni amuñu ci xam-xam bu bari, mais dañuy yéegal yóbbu seen bopp foo xamante ni egguñu fa. Parce que nit ñi boo leen toppee, mën nañ la jaay, jaay la, jaay la ba yow nga defe ni yow egg nga fenn fi, alors que eggoo fa. Donc damay préférer ñu maanaam boo xamee sax, préférer ni xawma, nga continuer di jàng, parce que métier bi ñu nekk, chaque jour que jëfee da ngay jàng, bés bu nekk da ngay jàng. Donc loolu moo tax vraiment yooyu di ma ci metti daal. Donc parce que boo nekkee ci scène bi nga war a joxe à 100 %, ngay fo, man loolu ça me dérange, ça me dérange vraiment, parce que nekkul loo xamante ni dañuy jóge, da ngay bàyyi sa kër, bàyyi sa lépp, bàyyi loo waroon a def yëpp, nga ñëw fii di def ay affaire yu ñàkk fayda. Man loolu moom mooy gën a metti ci affaire yi, voilà.
Tey ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne ay jigéen lañ di doog a dugg ci art bi, nga xamante ne xamuñu si dara? Tey ban conseil nga leen jox?
Bon, conseil bi ma leen di jox mooy ñu sàmm seen bopp. Li ñu yor ñu xam ni liggéey la, bañ ko ñàkkal fayda, te bu ñu may doomu aadama boo xamante ni daf leen di maanaam manquer de respect wala ñu leen di bañ a jox cër. Parce que d'abord dama leen di wax nañ respecter seen bopp d'abord, parce que ay jigéen lañu, ay kii lañu, référence lañu.
Yaay suba quoi.
Waaw, ay yaay suba lañu aussi ay référence lañu, te ñun ay éducatrice lañu. Donc man conseil boobu rek laa leen jox: nañ fonk seen bopp, fonk li ñu yor, te bu leen ci kenn yam. Waaw, man conseil boobu laa leen jox.
Nan nga gisee début festival bi instant yi toll nii, ba xam gis nga ne dina réussir à 100 % ou wala am na leen ay failles yu si am pour l'instant?
Waaw, man gis naa ni dina réussir, dina réussir à 100 %, pas à 100 % sax, mais même bu dee metti sax, man gis naa ni dina réussir, parce que Thiès moom vraiment nekk nañ ay nit yoo xamante ni lu ñu dugg lu nekk vraiment, même bu méttee sax, day jaar yoon, Yàlla dina ci teg loxo quoi, incha Allah.
Incha Allah. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di wax gars yi nañ ci gën a jàpp rek, surtout les autorités, ñu gën ci jàpp. Ma di leen gën a ñaax ñu gën ci jàpp, parce que Thiès ñun ñoo ko moom. Artistes yi bu ñu jugee dañoo war a jàppale, maanaam lépp lu ñu mën rek ñu def ko ci. Waaw, ba bés bi réussir daal. Waaw, di remercier artistes yi fi nekk yëpp, ku ci nekk di ci son nag, di leen remercier aussi yéen tamit vraiment ak seen teewaay, di kontaan bu baax ci interview bi aussi. Voilà, di wax salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, merci.
Merci beaucoup.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.